Boo seetloo démb, émission jàkkaarloo bi dafa bëri ay leçons yoo xam ne mën nañ ko ci tirer, ay informations yoo xam ne génn na ci. Déjà cas bi nga xamante ne l'honorable député Amadou Ba yëkkati na ko diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mu ni corruption de la jeunesse lañ ko toppee, te corruption de la jeunesse, leeral li nga xamante moom la ci yoon wax. Gis nañ nag beneen interprétation boo xamante ni Badara Gadiaga am na ko ci. Déjà yow, lan nga wax ci interprétation bi nga xam ne Badara Gadiaga am na ko ci, ak ñeneen sax ñi nga xam ne génn nañ di supporter Badara ci li mu wax?
Tiit. Xam nga Badzo démb bi muy réagir par rapport ak décision de justice bi ni ko Amadou Ba doon expliquer, dangay gis ne àndatul ak lucidité, àndatul ak sérénité, mais aussi perdre na raison, xamatul fu muy taxaw, dafa tiit. Moo tax muy confirmer loo xam ne kenn confirmé wu ko, muy wax di jiiñ Ousmane Sonko loo xam ne bokkul sax ak li Amadou Ba di expliquer. Te loolu dinaa ci ñëw jusque damay teg mbir mi ni mu demee ak li am wax ak moom réaction am, fan la ko teg ak lan la wax. Ma jàngat lool. Waaw kay, ma jàngat lool bu baax, moom laay teg nii.
Xam nga luy corruption de la jeunesse? Ils ont dit à la fille, moo tax man la ñàkk a jàng musiba la ci nit. Dañ ni ko yow en réalité prostituée nga, kii da doon ñëw comme client, moo tax ñu jiiñ ko corruption de la jeunesse. Te loolu proxénète bi lañ koy jox.
Mais benn affaire rek laay préciser, mooy Amadou Ba vient de confirmer que son leader était un client d'un prostitué. Ça, c'est très grave. Loolu yaa ko wax léegi et c'est très grave. Waaw, donc bàyyi leen di ñëw ci plateau yi pour attaquer. Ñun dañuy ñëw pour def émission, def si émission bi waxtaanee xam-xam.
Xam-xam.
Boo leen mënee waxtaanee xam-xam, ngeen waxtaanee ko. Boo leen mënul waxtaanee xam-xam.
Gars yi, da ngeen d'accord ni.
Ndeysaan, li lay wane ne Badzo dafa tiit, mu ngi naan laa dañuy ñëw pour waxtaane xam-xam, te moom xam na ne amul xam-xam. Kon foofu rek gën na laa wan ne kii moom xamatul lu muy wax ndax tiit fi mu ne nii, ndax koo xam ne dafa jaaxle, ku bouleversé wu moo ko dal. Si biir kàddu yi tamit, lii Amadou Ba wax, décision de justice bi lay expliquer, di expliquer ne ñoom lii lañ wax ne Adji Sarr yow lii nga. Comme lii nga rek, kii la seet, kii xam ne vraiment mooy Ousmane Sonko, ñoom ñii lañ ko jàppee ñoom. Comprendre?
Waaw.
Loolu ne signifie pas que ne Ousmane Sonko lii la, wala Moussa lii la, wala Abdou lii la, wala sax Adji Sarr lii la. Même Adji Sarr mi xam ne sax mooy ndey mbili gi sax. Lii décision de justice boobu ne signifie pas que ne yow loolu la. Léegi yow kii mal interprété, bëgg wax ju ñaaw, comme moom ñaaw na ba noppi ci kawam, mu ne naa jéem a ñaawal kilifa gi, naan ba pare du bëgg a dugal Amadou Ba, naan Amadou Ba vient de confirmer que ne diw client la woon si mbir ma. Du ma ci bëgg di ci yegg parce que ay kàddu yi ñaaw la. Mu ne client la ci woon. Attention, gis nga des fois nga wax loo xam ne yow ba nga koy wax xamoo ci dara.
Mesuré woo koy.
Ba nga koy wax mesuré woo kàddu ngay yëkkati ba mën na laa indi lu ne. Lii article 254 code pénal dal na ci kawam.
Maa day taal li Badara Gadiaga wax.
Badara Gadiaga li mu wax nii.
Foog yi nii 30 secondes yi mu wax nii rek.
Billaay, article 254 dal na ci kawam ci code pénal. Offense à une personne qui exerce tout bi ou bien partie des prérogatives du président de la République, 6 mois ba 2 ans dal na ci kawam ci lii mu wax nii. Pour moom waxul dara nag, parce que Amadou Ba li mu wax.
Ci mal interprétation.
Maa la wax très bien.
Waxi Amadou Ba.
Moo tax mu aka doy waar. Wax loo tax ñu naan laa wax bal la, soo ko xësee ba génn, génn na. Moo tax ñu naan la bala ngay wax réfléchiral un milliard fois sax boo ko mënee def ko.
Est-ce que du dëggal wax ji Amadou wax ba tàmbalee ne ñàkk xam-xam dafa grave?
Ñàkk xam-xam dafa doy waar, parce que ñàkk xam-xam mooy tax doo mën a analyser. Lii rek day wane ne niveau bi, son niveau est trop faible. Li la koy wanal mooy ñàkk xam-xam ak li mu wax, ni mu ko analyser ba jox telle personne ne am wax na confirmation, c'est-à-dire Amadou Ba confirmé na diw client la woon ca mbir ma. Comme wax na lool nag, mooy tuumal na, n'est-ce pas, ki ñuy woowee premier ministre. Comme tuumal na premier ministre, fi mu ne lii xam nga bee prescription duggoon na, maanaam alal ji xam ne doon na ko lekk te lewul, parce que daa falsifié woon ak falsification ba mu defoon, ñu waroon ko topp au faux, usage de faux, te waroon ko daan daan yi metti nag. Boo demee ci code pénal, article 130, 131, 132 ba 133, waroon ko daan. Mais prescription dugg na bi xam ne article 8 le code de procédure pénale, 3 ans yi amul benn problème. Mais lii démb la, lii day dugg, def na diffamation, diffamé na Ousmane Sonko, mais aussi def na diffusion de fausses nouvelles, mais def na offense. Moom li mu dajale démb moo bari, te bu nekk da ciy tëdd, bu nekk da ciy tëdd, parce que boo demee ci article 260 code pénal, mu ngi lay xamal ne boo diffamé képp koo xam ne dafa nekk ci gouvernement wala ku nekk, n'est-ce pas, député, jàppal ne 4 mois ba 2 ans mu ngi lay xaar.
Mais coow li mooy Badara wéetu ci, parce que ku mel ni Madiambal xëy na Moo tamit def benn publication mel ni kuy dëggal itam waxi ki nga
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw pour xamal la ne 4 mois ba 2 ans mu ngi koy xaar ci lool, parce que day tax nit ñi am doute ci nit ki. Loolu soo ko defee rek, donc yow indil nga sa bopp problème bu dul dëgg. Rawatina article 255 code pénal, parce que diffusion de fausse nouvelle la. Li mu wax ni ay xibaar yu wérul la, 255, 1 an ba 3 ans. Mais bi ma ci ëppal solo mooy 254, parce que offense la def à une personne qui exerce tout ou bien partie des prérogatives du président de la République. Moo tax ma ne li mu def ni, procureur su ko neexee mu woo ko, Ousmane Sonko su ko neexee mu porte plainte. Donc moom am na ci problème. Keneen ki ngay wax duggaale muy Madiambal Diagne, moom loolu la fi nekkee. Moom xaar lépp loo xam ne manipulation, loo xam ne du arranger régime bi wala du arranger Pastef, moom si loolu lay dox. Moom pare na pour joxe ci commentaire am. Bàyyi na wulli yi, noggatu yi si xam-xam yi Amadou Ba di def jàmbaar jooju. Moom amul ci benn problème, yoonam newul ci loolu. Mais explication bi Amadou Ba doon expliquer si décision de justice bi, comme Badara Gadiaga wax na leen, moom mu ñëw jàppale Badara Gadiaga wax ba pare appuyer ko. Autrement dit que ne li mu appui bi mu def noonu, lu dal ci kay war na koo dal.
Ci commentaire boobu rek.
Ci commentaire bi mu def noonu, ci commentaire bi mu def noonu, di bëgg interpréter mbir mi de telle sorte que bépp Sénégalais boo ñaawee xalaat da ngay dugg ci loolu. Dañ lay dugal ñoom fi ñu bëgg nga dugg fa, fi ñu la bëgg orienté lañ lay orienté si xeetu manipulation boo xam ne dañ bëgg nit ki, maanaam tey jii honneur am ñu bëgg koo jël di ko salfaañe ci interprétation. Interprétation boo xam ne tey jii boo la ko doon noter sur 20, maanaam zéro laa lay may ba pare moins le 10, di la xaar beneen devoir. Dama lay may zéro moins le 10, beneen devoir. Ndax dama naan kii, est-ce que Sidi va à l'école? Dama naan kii, est-ce que mas naa jàng? Kii, est-ce que am na diplôme? D'ailleurs sax ñoom ñooñu amul kenn ku ci am diplôme, kenn masu leen a xamee diplôme. Ku ci weddi na teg ci table yi. Madiambal Diagne bu amee diplôme na ko génn.
Ya.
Madiambal Diagne bu amee diplôme na ko génne. Maa ko défier li, sëñ Lamine.
Diplôme ban nga koy laaj?
Maanaam Ok, Madiambal Diagne bu amee licence, surtout si journalisme, nee na journaliste la, bu ci amee licence wala mu am ci master ci université publique bu ñëpp reconnaître, na ko génne teg ko ci table, na ko ma tegal fii ma gis.
au-delà de bac.
Maa défier lii Madiambal Diagne. Madiambal Diagne boo amee diplôme si journalisme, Madiambal Diagne boo amee master si journalisme, tegal fii ma xool. Madiambal Diagne, maa la laaj bi. Teg ko fi, teg ko fii.
Madiambal de am na ko moom.
Tegal ma fii.
Da koo am.
Da ko am na ko, dina ma ko tegal fii kon, parce que Lamine yaa koy jaay ba mu génne ko. Dina ko génn nag par force.
Madiambal moom du la seetaan. Madiambal
Dina ma génn. Xam nga ba waxoon naa ko yooyu ba léegi mënul génn, ba démbal gën naa leer ne kii amul dara. Moom bosam furaas. Mais Madiambal laa attaqué man. Maa ne Madiambal Diagne, yaa génn di manipuler, di dëggal, di mal interpréter, di bëgg a dugal, di wax lu la neex, te ñëpp xam nañ la. Te am na sa procès bu lay xaar jeexagul. Yàq teliko da foofu, condamnation bi day gën di wéy rek, nga dem ndungu seen. Mais damay bàyyi loolu lépp, nee na comme yow yaay génn di wax te amoo xam-xam, chaque jour nga def post ma corriger la. Dama ne diplôme yi teg ko fii. Madiambal, tegal fii diplôme yi. Bu fekkee Madiambal yow da ngaa jàng, Madiambal da nga am ay diplôme, Madiambal da ngaa jàng ci réew mi, Madiambal li ngay wax loo maîtriser la, tegal fii diplôme yi. Madiambal boo génnee diplôme yi, Madiambal bu ma génnee diplôme yi du ma defati émission.
Bu la génnee ban diplôme?
Master.
En journalisme.
Journalisme, bu ko génnee ma bàyyi émission yi, waaw képp.
Baax na ba Madiambal gëm naa ni dégg na ay kàddu yi nga xam ne mooy la loolu.
Bu ko génnee ma bàyyi.
Laaj muy seulement benn diplôme rek boo xamante ni école bi mu ko defee reconnaître nañ ko, seulement loolu lañ ko laaj, muy BFEM, muy maanaam BFEM Badara Gadiaga sax, muy master en journalisme, dina ko génne sous peu de temps. Léegi nag dañuy jàll ci suñu prochain étape bu émission bi, parce que am na loo xamante ni itam gis nañ ko ci plateau jàkkaarloo démb bi, te du ñàkk itam ñu wax.